Te ba tey jotaguma benn këyit bu may won ni yaa moom fii. Même Mbourkat boobu ñuy wax, amaguma këyit bu ma boo xam ni dinaa ma ne ni fii maa ko moom. Ma ni leen vraiment Daga Kholpa li ngeen ma fa jox, ça ne me convient pas. Fekk defoon nañu protocole boo xam ni mi ngi woon ci circuit bu yàgg. Ñu ni pour reprendre protocole bi dafay jafe, dinañ la seetal feneen. Ñu toog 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 ba affaire Mbourkat 2023 rek la. Ñu ni danañ la jox ci Mbourkat 10 hectares. Ba tey foofu gënaluma, parce que man defoon naa ni dans la région de Dakar ci lañ may jox. Donc mais comme mënuma ci dara, ma téye ko. Ah, ma dégg sama tur nag, ñu cité ko ak ñu bari. Ma bëgg a woon ni man état daf ma fay, mayuñu ma, mosuma ñaan, mayuñu ma. Ma leeral ko nit ñi pour ñu xamee ko noonu. Noonu la Mbourkat demee. Amul leneen loo xam ni am na ci. Li ma waroon a jot yëpp, vraiment jotaguma benn kayit boo xam ni mën na ma permettre demee muy sama alal, te lee sama alal la woon, ma dem jaay ko wala ma def ci lu ma neex. Kon nag lii moo am ci Mbourkat.
Amoo kayitu Mbourkat dara, décret bi ñu jëlee woon sa alal rek nga yor fu mu toll nii.
Am na ay plan yu ñu ma envoyé ci Mbourkat.
Waaw.
Pour wan ma ni 10 hectares la. Mais 10 hectares yi, en vérité du 10 hectares, parce que dañ ko morcelé ba pare. Morcellement bi lañ ma envoyé, bu ma xoolee 6 hectares et quelque la. Nit ñi bu ñuy wax daal, da ngay wax, dañuy wax loo xam ni dafay doy waar, parce que nit ñi da ah 10 hectares lañ ko jox. Effectivement, contenance bi yëpp boo seetee 10 hectares la, mais buñ ci génnee équipement collectif yi ak rue yi, parce que c'est des rues de 12 mètres à même am na rue yoo xam ni 15 mètres, parce que c'est dans le projet de la nouvelle ville. Donc joxuñu kenn 10 hectares d'un seul tenant. Dañ ci génne les équipements collectifs et tout, li ci des moom lañ lay jox. Kon ba tey bu ma xoolee par rapport ak fële, joxuñu ma liñ ma war a jox.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Gars yi tey du ma nuyoo quoi. Gars yi, seetloo leen benn affaire, maanaam jamono yi ñu toll nii, ñun ñi nga xam ne yoruñu dara quoi, ñun néew ji doole yi, instant yi suñu nelaw moo gën a neex milliardaires yi si réew mi. Est-ce que seetlu ngeen loolu? Parce que jamono yi ñu toll nii, maanaam ah de am na ñoo xam bu ñu yëgoon jamono yi dañuy nekk ay pauvre de, parce que yow imagine toi yow koo xam ne saa yoo yeewee yaa ngi calculer, saa yoo yeewoo yaa ngi sóoraale, saa yoo yeewoo yaa ngi naan bisu tey bi sama tur dina génn si rapport yi quoi. Mi mbay, yow xawma mbay Papa Diop mi, yéen a ngi fàttali ko lim ñu fi defoon élection yi, kii élection député yi bi mu jàllee, député yi opposition bi soxla benn député, waa Benno Bokk Yaakaar soxla benn, sa waay dem yàkkal leen boppam quoi. Yéen a ngi fàttali ko loolu. Si yow mbay, yow Papa Diop, yow xamoon ngeen ne yow tànk ci suuf jaan ci suuf, yàgg yàgg dañ daje. Jëf ji ñaaw ji ñu fi jëf. Non, xaaral ma nuyoo sama gars yi sax. Salaamaaleykum, tey du ma nuyoo, di leen wax maa ngi ànd ak sëñ Moustapha di sët sëñ Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore Yàlla da ko cee may mu am ci tawfeex bu baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké ci numéro téléphone bii, mais day ñaan tamit day lis xaar. Papa Diop, yow sa bis ak suñu bis mënu woon a ñàkk. Pap, waxuma la dara, yaa ngi génn taxaw ñàkk tooy xip xip xip. Man Pape Diop, ana xaalis bi nga yoroon? Ah, ventilo 15 000 francs boo ko amee di nga am ventilo. Per maa ngi la gis yaa ngi ñaq bay tuuru, mais nu mu demee noonu? Xanaa gaale bi am c'est tut. Yow suñu àq, yow suñu àq mun la woon a bañ a dal. Per hectares yi nga am Mbour 4 gi, faaw nga leeral ko. Jëru nga naan ay jotaguma kayit, jotaguma lii, sa tur a ngi ci liste bi. Per da ngay leeral de. Waaw, boo lekkee di nga guqi de bu soobee Yàlla. Xam nga yow lim ñu defoon yaa kon kay ok, yow kon Macky Sall daf laa neexalee ay hectares. Ok, nga ñëw war ñu, nga ñëw tas yaakaaru jeunesse bi. Yow ñu naan Pape Diop dina ñëw ci opposition bi, bu ko defee opposition bi ñooy am majorité assemblée nationale, ñëpp toog di la xaar nga génn def sa conférence de presse boobu yi. La illa kenn du ko fàtte, gudd ngoon googu histoire Sénégal du ko fàtte. Pape Diop, nga wor askan bi, Nga trahir askan bi, Pape Diop, nga tas yaakaaru jeunesse bi, Pape Diop. Jour boobu noonu ñëpp toog di xaar, ñi naan mën dina ko def, ñi naan du ko def. Pape Diop, nga ñëw cuub drapeau bi, Pape. Jour boobu tooñ nga ñu, nga ñëw dem jël say voix, jël sa voix député, dem jox ko kii Ibou Ndafa ci jamono yooyu. Léegi Ibou dem na, Ibou dem na, te ñoo yéen a fi des. Jaru ko woon, ñaaw ngeen ci. Oh Pape, oh Pape Diop. Ndeysaan, père mu ngi ñaq nag, mu ngi ñaq tooy xëpp xëpp xëpp. Day fomp léegi affaire bi, malaat ne ndox lañ koy sotti quoi. Père, lan la? Da ngaa mën ko xaw a kii de, da ngaa mën ko xaw a tiit de. La ilaha illallah, ndeysaan. Non, ñun nag, ñun Yàlla bëgg nañu. Dama xam ne ñun paa yii li ñu def, paa yi li ñu teg ci at yii, xeetu torture bu nekk paa yi torturé nañ ñu ko, ñuy muñ rek, ñuy muñ rek, ndeysaan. Non, tat. Non père, yow suñu àq mënu laa, yow faaw suñu àq daal la, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que dag ñu def quoi, yow dag ñu def, yow père, yow dag ñu fekk booy père, booy père gayen ñuy dund yaakaar. Yow et sa voix boobu boo ko joxoon opposition bi tey, amaana ñu ci bari tey duñ ñemee sax lapp-lappi quoi. Mais yow nga ñëw jaxase carte gi carrément. Yàgg baax moom taxaw fee naan du ma ne wii, du ma ne non, moom kenn xamul guy la, kenn xamul daqaar. Au moins sax nga xaw koo rafetal, mais ñëw jaar ci digg bi tas yaakaaru jeunesse bi, père. Mais sa hectare yooyu, xaw ma 10 hectares nga fa laal, xaw ma yow tamit, mais faaw nga goxi. Ah oui, jërul ñaq-ñaq beeg sa coono wi nga ci daj nii ñëw di ñu expliquer, déedéet. Yow daal bu la yoon woowee demal, voilà, loolu kese la nag, mais explication yi métti yi moom jaru ko, père. Waaw, te nag nga ut jirima def ko sa frigo, père. Père, lan la? Xanaa temps yi carte yi ngay jënd da ngay woyofal bi 1000 francs ngay dugal, père. Ah mais père, wala dëkk bee dëgër temps yi de moom, yaakaar naa ne milliardaires yi ñu si ñun pauvres yi ñoo leen gën a neex ay nelaw de. Ah oui, ah oui, ñun moom xalaatuñ of nag fa, xalaatuñ kii keneen kooku nu mu tuddati, IGE la xawma IGF, en tout cas ñun xalaatuñ lool. Waaw, ut leen ay girement nag di ngay def seen frigo yi di ci barkeelu. Tàngoor bi sa waay père, nga yaa ngi toog di ñaq rek. Xam girement boo ko doon naan jarul sax ngay taal ventilo, parce que day branché ay virus ci sa biir yaram bi boo xam ne maanaam day tax yenn kii tàngoor bi nekk sa biir yaram bi mën na ko maîtriser. Boo ci amoon ay bisaab, ay buy yi, ah yooyu day baax si yow sax, parce que xam naa ne jëm nga mag fi mu toll nii, te commencé xel mi commencé naa jaxasoo ndax rapport yi laal na la. Nga wo yow père, kañ lañ la gëj a gis nga wax? Kañ la gëj? Man jour boobu laa gëj a dégg sa baat, jour bi ñu trahiré, nga wor askan bi, père, nga tas yaakaaru jeunesse bi, père. Yow jour boobu laa la gëj a gisaat ci ay presse ak wala nga yër ay micro di wax wala nga dem si plateau. Ah, rapport bi dem vrai nga ne xaar. Non père, dégguñu la sax li nga wax ni, dégguñu ko, dégguñu ko, jàllal père, rombal nii nga dem quoi, parce que ñun instant bi ñun faaw yow nga dem ci kanam justice nga leeral foofu noonu. Waaw, jërul ngay taxaw fii sax di ñu layam layam di fomp di yërëm tolu di ñu war ne da ngaa pauvre pauvre. Génneel li nga goqi ko, li ngeen loj, li ngeen loqati leen ko, ngeen tegaat ko ci table bi. Instant bi waa réew mi dañoo soxla seen alal, nga ñuy jéem a jaay yërëm tolu noonu. Yow li ñu def yëpp da nga fay. Ah, pour yow fàtte nañ li ñu def yëpp, yow li ñu fa def, yow fàtte nañ. Toogal foofu di yërëm tolu.
Waxoon naa joxe hélas bu yàgg, xam looy xaar pour jox ko.
Sénégal fi mu toll, xam ngeen ni cohabitation mënu fi am. Blocage institutionnel moo fi am, salaire yi bloqué, économie bi taxaw, réew mi yëpp sonn, mën na déboucher ci lu nekk. Te bu boobaa ñi jëluloon seen responsabilité ñooy responsable. Man nag damay jël sama responsable, maa ngi ñi ma àndal ñëpp, parce que lii may wax ñoom waxtaan naa ci ak ñoom, consulté naa ay responsable du parti, mais jotewuma dara ak pouvoir. Xamuñu ni ñoom itam li ngeen yëg la ñuy yëg tey. Waxtaanaguma ci ak ñoom, mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal. Dinaa ko def, xooluma ci dara, sama réew laay xool, ragaluma ci dara.
Ragaluma ci dara. Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens, ragaluma ko. Man réew mi laa moo ma ñor, ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi. Te nag bu jafe woon ba jafe, ñooñu du ñu jël responsabilité yooyu. Fii ñu toll nii, ñu bari ñi ngi xalaat ëllëg assemblée bloquée, kenn du mën a élire président, kenn du mën a def dara. Mais bu boobaa président de la république mooy jël ordonnance, il gouverne par ordonnance.
En ki wiili wala hi wari he en ge sen ge madda giti carda giti wadda giti ban ko man ko ajan ko matbuus kalbuus jalbuus la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa.
Oye woyaye biye jambide ala Casa folenkelun tolle pareta Ziguinchor Sonko binala.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fas goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan, toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme, waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah jus de ditax ba, ah jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.